Xamle TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñëpp, di ñëw ak yéen ci beneen taxaw seetlu. Xam ngeen defoon nañu ak yéen benn taxaw seetlu après élection yi. Jamono yi nag situation oblige, ndax li xew ci jamono yi ngeen gis ay ñin conseil yoo xamante ne dañ leen a fal, waaye débordement boo xamante ne kenn mënu ko gis fii ci Géejawaay, sunu Géejawaay. May njëkkee nag njàngat tuuti di wax ne nañu seetaat suffrage direct bi ñuy élire maire. Baaxoon na lool parce que le frère As Babacar Gueye bu réew mi, chargé des élections bu réew mi, lii ni moom bokk na ci ñi ko xalaatoon, wala ma ne moo ko xalaatoon, ndax man waxtaan nañ ci avant dialogue bi. Bañ ci waxtaanee, ma ne ko loolu lu baax la. Boobu ñu ngi opposition. Bi ñu demee nag ba boole ko ci dialogue bi, ba point boobu bokk ci point yi ñu njëkk a d'accord ci dialogue bi, mooy que maire bi ñuy fal direct lañ koy fale, ndax dafa doon am élection da doon jàll, conseil yi, maanaam ki nga xamante ne moo nekkoon tête de liste, conseil yi bu ñu paree keneen koo xamante dafa amee barke ci biir parti bi walla parti yi jënd conseil yi walla fexe ba waxtaan ak conseil yi ñu fal kooku maire, fekk askan wi kii ñu defoon tête de liste lañu yaakaaroon ne mooy doon seen maire. Donc suffrage direct am na solo, waaye nag gis nañu débordement bi mu indi ci fu bari, surtout Géejawaay nga xamante ne warul woon mel noonu, ndax Géejawaay nag dafa waroon nekk référence ci Sénégal, ndax banlieue la boo xamante ne liñ fi séentu ci wàllu développement dafa bari, ndax géej gaa ngi nii wër ñu, lu bari ci ay recherche wër ñu, ñu am suuf, am ay gis ngeen BRT bi. Bi ñu falee gox goxaan yi, ñi fi nekkoon ñu fal ñu bees, dañu gis changement ci Géejawaay, surtout ci waa Yewwi bu Ahmed Aïdara. Du ñu ne Yewwi parce que Yewwi yépp bokkuñu ànd ak ci benn clan. Lu tax loolu mooy dama dégg seetaan benn débat ci 7TV, ñu invité ci kenn ci membre Yewwi, moom moo wax ne am na conseil yu bokkoon ci Yewwi ñoo xamante ne dañoo nangu ñu jënd leen. Moo ko wax ci loo xamante ne ci émission Mamadou Awa.
Am ay achat de conscience, dañoo jël ay conseillers municipaux yoo xamante ne ñoom ñoo balancé wu jóge ci, en tout cas si Yewwi Askan Wi, ci ba membre présidentiel yi.
Ah oui, man je pensais que yeneen conseillers ci beneen coalition la ñu donc vous avez perdu des conseillers ci biir Yewwi même.
Non, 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 parce que boo déggee intervention du maire. Ak fa leen loolu la leen jiiñ. Ñun amuñ ci ay, en tout cas la communication du loolu tiir moom ngay dégg mooy que dafa am ñoo xamante ne dañoo bokk ci ñun. Ñoom ñu am nu ñu demee ci suffrage yi nga jógee mu wax présidentiel.
Kon loolu moom dafa jàpp ne kon ñi nga xamante ne vote nañu contre Ahmed Aïdara am nañu ci bokk ci Yewwi, kon ñoom ànduñu. Ñaareel bi may dégg ñuy naan dañuy jaay seen ngor wala dañuy jënd vote wala dañuy corrompre ay nit. Lan mooy corrompre? Élection bu nu falee maire, maire bi falu na, conseil yi ci seen bopp ñooy seet kan moo leen doy ci wàllu poste yi nga xamante ne muy adjoint maire yeeg yeneen poste yi des. Conseil yi ñooy seet ñan ñoo leen doy ci biir, mais ñu votel ñooñu, parce que ñooñu dañ leen di votel. Ñooñu mun nañu bokk ci clan wu maire, mun nañu bokk ci beneen clan. Pourquoi maire, surtout Ahmed Aïdara, jàpp ne ñoom moom gannaaw fal nañ ko maire, kon moom conseil yi nga xamante ne maanaam adjoint maire yi poste yooyu moom moo ko war a akimoo? Bu dee voté luñ ko mu gañee loolu rek, Ñi voté dañu leen a jënd wala dañoo jaay seen ngor wala dañu leen a corrompre. Mais c'est pas ça, c'est pas ça. Àddina warul demee noonu. Donc ñu ngi conseillé suñu frère Ahmed Aïdara, sortie bi mu def sortie bu ñaaw la, parce que maa ngi doon wax keroog ba mu dajeek Alioune Sall ca ziara Chérif Macky Aïdara, la mu fa wax ñu bari rafetlu ko, waaye lii laa ci séentu woon. Su ngeen seetloo sama émission bi passé, lii wax na ko, ma ne aha, waaye gis nga tey li ngeen gis tey. Loolu tax dañu xam la mu doon tàggee Aliou, delluwaat di ko xasaat tey. Donc dinañ leen laaj, dinañ ko laaj moom Ahmed, kàddoom démb yi mu doon tàggee Aliou ak kàddoom yi mu koy xasee tey, yan ñoo ciy dëgg? Donc sénégalais yi, il faut que ngeen jiital seen xel ci lu bari. Du lépp lu weex rek lu ñuy mëq la. Waaw, Ahmed yéene nañ ko lu weesu mairie. Waaw, nit bu fekkee ne am nga ambition, war nga mën a doon lu ne, ndax ambition mooy tax nit ki yootu ba jot loo xamante ni kenn foogu ko woon. Donc Ahmed, dañ lay ñaanal encore Yàlla may la réussite. Waaye li ma la conseillé woon, nangu woo ko xëy na. Lan laa la conseillé te ci ngay mujj kat? La ma la conseillé woon mooy nga fexe juboo ak ñi nga xamante ne ñoom nga war a liggéeyal. Ay conseillers yi nga xam dañ leen a fal, bu dul woon maire dañ koy fal suffrage direct, mooy maire day doon conseiller comme conseiller yépp, conseiller yi jël kenn ci ñoom fal ko maire, noonu la doon demee. Donc tey ñu ngi fal maire suffrage direct, maire jàpp ne buur la, ke na ngeen fi génn, dama leen di dàq fii, da ngeen fiy jógee, damay génne def diw personne non grata ci. Mais loolu en tant que nit bu ànd ak xelam, koo xamante ne maire sortant la, muy maire Alioune Sall, d'accord, jël nga ñi la neex mu fu mel na Malick Gakou nga def ko maire honoraire wala li nga ko def. Donc loolu warul tax nga jël Alioune Sall di ko naan danga koy génnee Géejawaay, dama lay génnee fi, fexoon na, fexe woon naa ba campagne oo fi. Loolu maa ngi koy dégg mu koy répété lu bari. Tere woon nañ ko campagne, tere woon nañ ko dox ci mbedd yi. Mais fan ngeen mus a gis citoyen buy tere moroom citoyen dox ci mbedd bu mu munta doon ci Sénégal? Mais loolu kaddu bu grave la bi ñu war a seetloo, te kaddu bu violence la, kaddu bu violent la bu ñu war a seetlu bu baax a baax. Lii may wax damay bañ, te waxoon naa ko ci Ahmed ba mu defee déclaration ci ziara Chérif Macky, lii laa séentu woon. Maa ngi waxaat, kaddu yii muy dégager na ko bàyyi. Am na ay kaddu dinaa leen ko expliquer, wax leen ko ne kaddu yi na ko bàyyi. Mon frère Ahmed, yéene nañ la, falu nga, mais gouvernel. Gouverner boobu nag, su fekkee ne la la ko teree def mooy ay conseil yu la votelul, mais loolu fotu kan la? Sa conseil yi nekk yow sax buñ la votelul du fotu nit ñi, mais yow fexeel jubóog say conseil, fexeel convaincre leen ba ñu votel la. Am na ñu ànd ak yow nga xamante ne yéene wuñ la place bi. Mais pourquoi kaddu yi bokk na ci kaddu bi ma leen wax ne la mu newoon Alioune Sall wax na ko ci ay plateau télé que ne dinañu fexe ba moom du campagne fii ndax dëkku fi. Waaw, ma dégg keroog na mu doon tàggee Aliou Sall di ko baalu ax, après ba ñu dajaatee foofu mu ne ko jóge fi, na ngeen fi génn, na nga fi génn, jóge fi. Nga dégg xuloo bi. Il faut que ñu àndil leen xuloo bi, ñu àndil leen xuloo bi.
Mor Diop. Mor Diop. Mor Diop. Mor Diop. Mor Diop. Mor Diop.
Cheikh Sarr, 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 Cheikh Sarr.
Non, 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 on ne va pas du tout l'accepter. Non, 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 nous n'allons pas du tout l'accepter. Non. Waaye arrête waaye, eh, arrêtez, arrêtez. Eh, arrête laa la wax, arrête. Eh, yemuma. Yow, eh, eh. Yow doo noppi yow. Non, eh, noppiwul. Nopp, eh, noppiwul. Dina noppi par force laa la wax. Non, non, par force. Eh, dina noppi par force laa la wax. Mor Diaw a parfaitement. Vous êtes des voleurs. Vous êtes des voleurs. Yéen xamoo leen teraanga, yéen xamoo leen teraanga. Xamoo leen teraanga, ay baadoo la ngeen. Nous n'allons rien accepter. Rien. Nous.
Xamoo lu ñu bëgg mooy ngeen nangu lu Yàlla dogal.
Loolu dafa weesu. Dama bëgg a xam léegi nii lan nga bëgg ñu def.
Bëgguñu dara lu dul ngeen nangu lu Yàlla dogal te dem ñibbi.
Nangu nañ ko.
Nangoo leen ko. Yéen nangoo leen ko. Yéen nangoo leen ko. Wallahi yaa ngi ree, mais yaa ngi ree sa musiba. C'est pas parce que Macky Sall mooy président de la République rek que lu la neex def. Yow doo dara. Lu ne wax ju ñaaw du ma la wax, wax nga ma lu ko raw. Vous quittez cette salle.
Ndax lii ngeen fale woon seen maire, xastante, daggasante, waxante lu ñaaw, est-ce que lii ngeen fale woon seen maire? Moo tax ñu war a seetaat ñu ñuy fal. Ñu xaar la pour liggéey, ngay dagg sante. Dégg ngeen ay nangam ngeen, yéen ñëpp nangam ngeen, noppil bu kenn wax. Dégg ngeen kàddu yi. Donc mbokk yi, est-ce que lii lañ doon xaar ci le maire Ahmed Aïdara? Aliou Sall maire la woon, nekkatu fi, nekkatul maire Guédiawaye. Concerné wunu, ndax dégguñu benn kàddu wu ñaaw wu jóge ci moom. Ndax dégg ngeen bi mu koy laaj lan nga bëgg, lan la ci toftal? Dama bëgg ngeen gëm Yàlla, dama bëgg ngeen accepter nangam. Mu ne leen gëm nañu Yàlla ci li Yàlla def. Mu ne ko gëmu leen ko, gëmu leen ko. Dégg ngeen kàddu yi, dégg ngeen kàddu yi. Te lépp li média bi wone mooy que lii xew nii lu ñuy ñaawlu la, te fan la war a jóge ak fan la jógee xam ngeen ko, mooy ci Ahmed Aïdara ak ñi mu àndaloon. Donc mbokk yi, ñu ngi wax ne lii ni na ngeen ci gën a jàngat bu baax a baax, te ñu wax te Yàlla rek a tax, te ñu wax dëgg, surtout dëgg. Waaw, parce que nag wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaybi xaafizin. Nit ki li nga seede mooy li nga teg sa bët. Lii ngeen teg seen bët, déglu kook seen nopp, xam ngeen ne lu cin bu nar a neex bu baaxee xeeñ lañu wax. Yow amoo conseil yu doy, conseil yi nga xamante ne ñooy fal, ñooy élire poste yi nga xamante ne ñooy bureau yi nekk ci mairie bi. Est-ce que ñàkk am poste yu doy, ñàkk am conseil yu doy, kan moo la ko teg? Loolu mooy sa wërsëg. Fexeel nga mais ngay traité ñi nga xamante ne ay conseil lañu te yéen a war a ànd di liggéey Guédiawaye ëllëg, nga leen di traité ne ay traître lañu, dañ leen a jënd ak dañ leen a nangam ak loo xamante ne ma anzalallahu biha min sultaan, amaloo ci benn preuve boo xamante ne mun nga ko teg ci taal. Loo xamante ne ay conseils yi wër, préfet ngi toog, maire boo xam maire sortant, pourquoi Aliou Sall du fa teew? Mooy maire sortant, passation de service kay xanaa nit di dina teew. Bu ñuy voté conseil, moom conseil la, parce que ci ñi nu voté la bokk.
Warul voté. Mel na rek Géejawaay daal yaay borom. Moo tax Géejawaay laa bokk, war nañ seetaat baat boobu lan lay undu. Ndax Géejawaay nga bokk rek yaa moom Géejawaay? Déedéet, Géejawaay Géejawaay ñëpp la. Waaw, beneen kàddu bi ma dégg mu wax muy jàkkaarloo journaliste yi ne leen am ngeen maire. Journaliste yi, maanaam presse bi, am nañu maire. Loolu di dégg gu ma Ndoye Bane wax ko, presse la nekk. Dégg gu ma ñeneen ñi nga xamante ne gagné nañu te nekk ci presse bi ñu wax ko. Ci Ahmed laa dégg, mais léegi loolu mbiru amateur la. Nit am na kàddu yoo xamante ne boo buñ la tàkkalee yenn ndomb yi, danga koy bàyyi. Presse bi am ngeen maire, donc presse bi sax, mais et puis sax loolu presse bi am nañu maire, mais kàddu googu lan la lay jëriñ? Pour presse bi nañu féete ci yow. Moo tax ma gis ñenn ñi di wane seeni péete. Loolu nag nañ ko freiner ci lu yaatu, surtout ci plateau des médias. Am na plateau yu bari da nga ciy dégg ku mel na Mansour Diop su ñuy wax ak xale yooyu, xale yu jigéen yooyu may gis ci plateau yi, ngi gis ñenn ñi ba ñuy wax da ngay gis seeni péete. Te yow ngay analyste, man duma analyste politique, mais taxaw seetlu laay def ci politique. Mais li may wax ni xam ngeen ne loolu gis ngeen ko ci plateau yooyu, nit ku féete di wax, di far, di mer, mu war la ne kii di wax ni kanamam maa ngi tàkk safara. Pour lan? Pour di faral diw. Ahmed Aïdara ci yéen la bokk, moom ngeen faral, mais bu leen ko wone. Mais loolu day wane seen matadi, loolu day wane seeni matadi, parce que nit boo ko faralee it deel wax dëgg, dee koy wax dëgg. Ahmed Aïdara na mu doxalee keroog jaaduwul te du dëgg. Te bu demee ba wéet moom ci boppam, seetaanaat boppam, su fekkee ne jiital na bii, dina xam ne lii mu doxalee waru ko woon doxalee. Jàkkaarloog maire ne ko dama lay def fii personne non grata fii ci Géejawaay. Jàkkaarloog maire ne ko jógal fii, ah citoyen nga ne ko jógal fii, nga xamante ne moo la jiite woon fii mairie démb, démb barki démb, ah taxaw ne dañ lay tere dox ci mbedd Géejawaay. Mais yooyu, est-ce que loolu dëgg la? Est-ce pourquoi yéen jàkkaarloo leen ak moom wax ko loolu? Mais nit ki yeneen bi dafa wax ne unsur axaaka zaliman aw mazluma. Loolu Mamadou Mansour, loolu yow lañ koy adressé. Mamadou Mansour Diop, jàng nga ko. Ahmed Aïdara def leen ci yéenay bokk noonu toog ci plateau di def tësëg wax ay awra jàmbur, uññi ay awra jàmbur. Loolu ngeen doon defee ci tës bi, mais yéen a doon toog di waxtaane tës. Loolu taxul ne yow même moom mu nekkee ci erreur da nga ci ànd ak moom. La taxoon sa kaddu di am crédibilité mooy que bu nekkee ci erreur wala def geste boo xam ne erreur, da nga koy ne ah sama waay, lii nii jaaduwul. Waaw, léegi nag man bu ma gisee suma gaay yi, sunu gaay yi nga xamante ne waa Benno Bokk Yaakaar, ku ma ci gis nga def lu jaaduwul, mais dinañ jàkkaarloo wax ak yow neen li jaaduwul. Waaw, Aliou Sall keroog lan la fa def ba mu ne Aliou Sall gëmal Yàlla, gëmal ndogal Yàlla? Mu ne ko day gëm nañ ndogal Yàlla. Xoolal loolu muy kii gëmoo wax yooyu. Moo tax vraiment dafa doy waar Sénégal. Moo tax Sénégal yi tànn nañu, waaye tànn bu ci nekk nañ xam lan lay jur ëllëg. Waaw, ndax tànn dafa am, tànni nit dafa am, parce que jot nga paaka bi waaye joxuñ la gàtt wi ngay rendee. Il faut que nga fexe ba jot gàtt gi mën ko rendee. Jot nga ndënd mi waaye joxuñ la galañ bi nga koy tëggee. Il faut nga fexe ba am galañ boo koy tëggee. Loolu nag du xeex, du xulo, du jaxasoo ak ay jaxase ay nit. Da ngay fexe, parce que Sénégal yi yeewu nañ. Lu tax tey ñu def changement yi? Danoo yeewu de. Ñu ngi leen di seet na ndax di ngeen liggéeyam déet. Lundi nañ liggéey, mardi nañ liggéey, nangam nañ liggéey. Bu na fekk nga am loo liggéeyee. Ñaareel bi mooy bu fekkee ne Ahmed Aïdara mun musta jiite benn poste fii boo xamante ne poste électoral la, ñu tàbbala lu toll na maire de la ville, du maire commune, du maire na maire de la ville bu Guédiawaye, ñu jël keneen koo xamante ne nekkoon na maire de la ville, def ko mu doon adjoint maire ci sa wet. Loolu sa ndam la. Da nga waroon fexe juboo ak kooku, juboo ak ñooñu.
Donc nag te encore bu ngeen seetloo ba élection yi passé, am na maire yoo xamante ne moom dafa weddi woon ne ñoom gagné na, ñu mel na Racine Talla. Ñoom tamit ñu ne ko lii nga ñu teg, bu dee xeex nga andi ci ñun, dinañ la ko delloo. Pourquoi pas? May dégg ay journalistes wala ay soi-disant toog ci ay plateau mën a na analyser ci yenn analyse yu amul bopp amul génn rek, bëgg a taxaw ne dañ ko bëgg a xeex, dañ ko tere liggéey, dañ ko. Sénégalais yi nañu xam ne kenn terewu ko liggéey, na liggéey bu mu ne. Su fekkee ne mënoo liggéey nag, da ngay bàyyi fii géej waaye nga dem seeti loo li nga mën. Bu dee revue de presse nga mën, nga def revue de presse. Bu dee tës nga mën, nga tësi. Waaw, donc il faut que ñuy jiital suñu xel ci yenn yi ñuy naxe. Toog ci ay am possibilité mën a toog ci plateau te xamoo looy wax, xamoo li ngay wax, amoo ci yar, amoo tëggi li ngay wax. Xam nga man maa ngi wax, du ma saaga, du ma xas, du ma wax lu ma warul wax. Lépp lu ma wax lu am lay doon te lu tegu lay doon. Yewwi mënul, Benno Bokk Yaakaar mënul am 37 conseillers, Ahmed am 39 conseillers, mu des ay conseillers yoo xamante bokkuñu Yewwi, bokkuñu Benno Bokk Yaakaar. Damay dégg nag ñuy journalistes yi di naanee seen xel, yéen ñiy déglu di seetaan, que ne conseil PDS yi ñoom ñoo dem votelu Benno. Mën nañ ko def te am nañ ci droit pour def ko, parce que ku leen doy la ñuy àndal. Ñu ne leen dañ leen a ger, dañ leen a jox terrain, dañ leen a jox ay millions. Ma ne amul kenn koo xamante ne mën nga firndeel loolu. Koo jàkkaarloo nga ne ko diw leen dañ laa ger, dañ laa jox nangam, mu yóbbu la kas police, léegi ñu tëj la. Nañu bàyyi di tooñ ñoom nag, xanaa kenn gëru leen. Te man li ma dégg ma wax leen te ma ubbeeku mooy leader, maanaam responsable Yewwi bu ñu invité woon ci émission Mamadou Awa Ndiaye, cette débat bi passé, mais moom moo wax ne am na ñu jógee ci Yewwi votel, ñu dañ leen a corrompre, ñu votel Benno. Waaw, bu dee dañ leen a corrompre wala dañ leen a nangam, loolu concerne woon ndax dañ leen corrompre. Kenn ku ci ne xam na ne bu ñu falee maire ba pare, conseil yi bu ñuy dugg ci mbañ gàcc gi di voté, ñoom seen conscience bopp la ñuy duggee. Léegi yow fexeel convaincre leen ba ñu votel la. Bamba Kane am na conseil, Gëm sa bopp bu Racine Ba, Racine mi jiite woon, moom it Benno Bokk Yaakaar la bokkoon. Racine Bamba Kane Benno Bokk Yaakaar la bokk. Ñoom seeni liste bopp lañ tax demee woon, mais ñoom bu ñu dellu si waatee votel ko seeni conseil votel Benno, mais c'est normal que ñu votel Benno parce que fa lañ jógee woon, fa lañ jógee woon. Malgré que Racine bannière nu mu tuddati Gëm sa bopp la demee woon, kayitu Gëm sa bopp la demee woon. Mais loolu nag ngeen xam ko, conseil ci wàllu élection locale, leader bi dem, surtout tey léegi nii suffrage direct la ñuy fale, leader bi dem mën na abbu récépissé demee ko, waaye bokkul ci parti boobu. Loolu il faut ñu xam ko. Idrissa Seck en 2007, loolu sax élection présidentielle la woon, ay récépissé parti la demoon, mooy parti bu Issa Sankhare, Yàlla ko Yàlla yërëm, ak sunu frère Hadj Malick Badji. Issa Sankhare, Yàlla ko Yàlla yërëm, ak Hadj Malick Badji, 2007 Idrissa Seck seen récépissé la demoon, ndax récépissé parti Réew mi génnagul woon. Waaw, est-ce que tax na mu bokk ci parti yooyu? Bougane Gueye Dany tey bu demee di ay nitam, moom sax xëy na waxul, nee na bi ñu ko waxee ci Bamba, ay nitam wala ay soi-disant taxaw ne xalaat nangam, ay nit ñoo xamante ne wóor na leen ne dañoo far. Boo nekkee ci presse nga far, mu wóor la ne doo wax ci ñee lu baax. Man damay wax ci ñëpp, analyse maanaam taxaw seetlu yi may def ci ñëpp laa wax. Ku ci def lu jaaduwul dañuy wax ak yow, muy nga bokk ci mouvement boo mën a doon. Waaye ñoom pourquoi duñu analyse ci dëgg? Nga taxaw ne nangam TV la, xalaat xalam nangam TV la, damay wax lii de, ngay xuural baat di sa baat nga monté ko di wax ci ay nit di leen xas. Te yow Ousmane Sonko doo wax ci moom lu ñaaw, doo wax ci moom lépp lu mu def lu baax la. Ousmane Sonko opposition liñ def lu baax la, mais ñee luñ def lu bon la. Mais foo teg loolu? Ousmane Sonko day def lu baax, day def lu bon. Opposition dañuy def lu baax, dañuy def lu bon. État bi ñi ci nekk dañuy def lu baax, dañuy def lu bon. Nit nit rek la. Donc il faut que booy analyser ngay yemale. Waaw, ma dégg ñuy wax ci Bamba Fall. Bamba Fall Ñu naan dafa war ak kii la nekkoon ak Bamba Fall. Kañ la bokk Gëm Sa Bopp? Moo tax Bougane waxu ci, xam na Bamba Fall dafa waroon dem élection. Bamba Fall bu amul, bu ko Gëm Sa Bopp joxul woon récépissé sax, mu jël bi ne récépissé demee ko. Ndax gis ngeen Soham Wardini, récépissé buntu bi la demoo, est-ce que ci la bokk? Mu ngi bokk AFP. Pourquoi du ñu yeewu ci yenn yi ñu leen di naxee? Non, c'est grave, c'est grave quoi. Du mer, du leneen, mais damay jaaxle ci yenn yi ñu leen di naxee, mel na ay xale, ay magum jëm. Waaw, Bamba Fall ba muy dem élection, bannière Gëm Sa Bopp récépissé la demee, parce que amul parti. Waaye ay nitam ma Bamba Fall maire sortant la, dafa am ay nitam, am mbooloo, ay nitam ñoo ko woteel mu falu. Léegi bu faloo ba pare, mooy seet fu ko neex mu far fa. Bu ko neexoon de toog, bu toogoon Gëm Sa Bopp ne foofu la bokk, après da ngeen koy wax dafa tra, da ngeen koy xas, da ngeen koy nangal. Bu génnoon foofu def dem parti Sonko, lu ngeen koy wax? Dara. Moo tax na ngeen yeewu, yenn yi bañ leen ñu leen koy naxee, parce que dafa doy waar. Bu ngeen seetee, amul, gis nga Rufisque, maire bi ñu fa fal minoritaire la. Pikine, maire bi mu fa fal muy Timbo minoritaire la. Guédiawaye, maire bi ñu fa fal minoritaire la, ak yeneen. Mais Guédiawaye rek moo am problème. Lu tax loolu? Loolu question la, point d'interrogation foofu, point d'interrogation. Waaw, foofu il faut que ngeen laaj foofu lu tax mu am problème. Waaw, point bu mag lay doon, d'interrogation bu mag, parce que Rufisque amul problème, te moo ne maire bañ fa fal amul conseil yi doy, comme ni Ahmed li dal Ahmed moo ko dal, te amul problème ak ay conseil. Taxawal nañu seeni bureau, taxawal nañu seeni conseil, amul problème. Pikine noonu, Timbo, maire Timbo, xanaa kooku kay Benno Bokk Yaakaar sa la bokk. Am na ay maire yu ay conseils yu bokk ci yeneen i parti, mais teewul waxtaan ak ñoom ba jubóo, waxtaan ak ñoom ba jubóo, ñu votel ko, taxawal seeni bureau, amuñu problème. Mais Ahmed, yow ñu fal la maire rek, nga ne daal Birima nu mu tuddati faru na, xaw ma nuñ koy tuddee, ku deful dara mu tëb di ko dóor, ni ko woykat bi doon waxee. Waaw, mais loolu dafa grave. Géejawaay fii ñu fal la maire rek, nga jël yar ne diw day génn de Géejawaay, diw du dox ci mbedd mi, diw dañ koy def personne non grata ci dëkk bi. Yaa ko wax, yaa ko wax. Waaw, mais loolu dafa grave nag. Loolu amateurisme dañ ko war a bàyyi. Loolu maire, en tant que maire, yaay ndey. Gis nga sarko yi fi ñu koy takk, ci ndigg nga koy takk. Da ngeen di seetlu sarko yi, gis nga député, sarko bi da koy takk ci kaw, maire daf koy takk ci ndigg, mooy da nga war a laxasaayu liggéey. Ñaareel bi mooy yaay nga, yaay nga, yaay ndeyu ñëpp, yaa leen ëmb. Tey mu neex ñu mu naqari waa Géejawaay, yow yaay doon seen maire. Waaye léegi nag booy doonee seen maire, doo fexee jubóog ñoom. Ah, jubóol ak ñoom, lu la wàññi dara, waxtaanal ak ñoom. Bul xool parti politique yi, ay Pastef, waa ñàkk jàmm yi nga xamante ne dañuy taxaw di la naan waa Yewwi ñi ci bokk ci nekk ci ñàkk jàmm, bañ jàmm, ñu lay wax ne boo demee lii dangaa transhumé ak dangaa nangam ak dangaa nangam. Nit sa réew daf lay gënal lu ne. Président Idrissa Seck doy na ci exemple ci lépp. Président Idrissa Seck moom, président Idrissa dafa dem élection 2019. Pourtant ku koy sosal ak di ko fenal ak di ko xalaatal lu ñaaw, bàkkaar rek nga ciy am, waaye doo ci amee Yàlla, doo ci amee dëgg. Man maa wax loolu. Lu tax damay joxe exemple yu leer. Président Idrissa dafa ànd ak Abdoulaye Wade depuis 2000, bi ñu paree élection 2000, avant 88 la commencé ànd ak moom ba 2000. Tey bu ñu demee élection ñu gagné, ñu gouverner 2 ans, 3 ans, mu nekk premier ministre. 2003, 2004, mu yóbbu croissance Sénégal 6 %. Mu am ñi nekkoon ci waat di ko xeex, mu génn, jubootuñu, mu génn, ñu dax ko, tëj ko, tuumaal ko, defal ko yëpp. Xam ngeen nu mu demee. Diggante bi Wade woowaat ko ngir Sénégal. Xam nga ko la woo dem ci ay kilifa, kilifa yi ñëw ne la dama lay ñaan ci barke diw Nga xamante ne moom nga gëm tey ci wàllu tarixa, nga ànd nangu ñaa sàkku sëñ Mansour Sy borom daara ji, sàkku sëñ Salim Mbacke. Léegi nga delluwaat ak moom, mu def la yim la def yëpp. Teewul ba élection 2011 di ñëw 2012, lu ne proposé nañ ko même poste vice président, mais Idrissa dafa bañ, musu koo nangu. Mais kooku tey 2019 nga dem élection, ñëpp di wax ne dootoo amati dara, te pourtant yéene wuñ la woon dara lu baax, yéene wuñ ko woon dara lu baax. Élection 2019, te balaa 2019 toog na lu yàgg kenn déggu ko, ñu naan kii kay dee na politique, wallaay xamu leen kii. Ba mu demee élection 2019 jël deuxième, jiitu ñëpp ab ci gannaaw Macky Sall. Te élection yooyu neewoon nañ ne élection yooyu su fekkul woon li mu rax, maanaam ñi ngi waroon voté voté wuñ, ñi waroon te jot seen carte jotuñu ak yu mel noonu, waroon na am deuxième tour. Mu bi ñu paree ci loolu, mu woo opposant yi ñu àndaloon yëpp, ñu toog waxtaan, ñu ne élection contexte nañ Macky Sall ne ubbi na page pour ñu dialoguer waxtaan, ñoom ñëpp ñu nangoo dem ci dialogue bi. Ah, moom ci dialogue boobu di président woo na ko ñëwal ñu ànd liggéey Sénégal. Mu gis ne moom ñaar rekk fi ne, génn nekk ci mbedd bi di reyante walla def ci loxoom ci liggéey bi, sumb bi. Mu nangoo def loxoom ci sumb bi. Après ñuy wax ay wax yu kenn xamul, kane dafa bëgg leeg, dafa ñàkk xaalis ak dafa Idrissa nga xamante ne koo xamante ne Idrissa bu toogoon rek liggéeyul, di nelaw, di yeew, di jaamu Yàlla, mun na dund ba dee, du tàllal loxo kenn. Donc nit da ngay am xel, nurawul ak ñiy taxawaalu fii di wut poste pour am lu ñu dundee. Président Idrissa Seck, donc loolu Idrissa waroon na leen jox xel, ngeen xam lii ngeen def. Nit da ngay am, da ngay def patriote, bëgg sa réew. Discours bi muy def pour ànd ak président, dafa xamal ne ba ñuy waxtaan wax na, pourtant mënoon na wax ne waxtaan nañu rek, mais daf la wax ne 15 mois ñu ngi waxtaan. Ñu ne voilà, ñu jël loolu nag bëgg ko diaboliser, ah dafa kon dafa nekkoon fii di waxtaan ak moom, dafa nekkoon fee di waxtaan ak moom. Pourquoi doo waxtaan ak yow nga nekk leader opposition, ngeen war a defar seen réew, bañ a taal seen réew? Yow mun ngeen dem élection sax di waxtaan ci suuf, mais c'est normal, loolu kenn waru ko yëg. Réew dafay am secret d'état. Donc il faut ngeen di am xel. Li ngeen jàngoon, ngeen jàngee càmmooñ, ñun ndeyjoor la ñuy bindee, mais yéen càmmooñ ngeen jàng. Li ngeen di jàng comme yéen ay intellectuel yi, ana seen xam-xam? Nit waroo nekk ci opposition, nga nekk leader di waxtaan ak ki nga xamante ne moo nekk au pouvoir ngir réew mi mën stable, mën a dal. Loolu taxoon poste chef de l'opposition ñu bëggoon ko taxawal, ngeen ba ngeen iñaane ko. Léegi après moom mu toog ànd ak yéen seen topp seen gannaaw, fu ngeen ko teg? Il faut ngeen jiital seen xel yi. Loolu tax président war na ko ñu ànd liggéey, ànd nañ liggéey. Yéen ñi fi falu maire it, si laay terminer, kenn ku ci ne amal xel. Xam nga Barto ne woon lu fi liggéey ak état du jege kii, du wuyu kii, du def ni delluwaat na gannaaw. Kon léegi loolu lan ngeen koy wax? Wax lan? Wax waxaat, d'accord. Yooyu nag moom moo loolu nag mooy li gën. État, mairie yeeg collectivité locale, démembrement de l'état la, maanaam lu état dindi ci kiyam la jox leen. Bu état neexoon tey, loi 96 bi ñu defoon ba def collectivité locale, ñu jë ñu effacé loi boobu, collectivité locale yëpp delluwaat ci état, kenn dootul doon maire. Jiital leen seen xel, ngeen xam lu ngeen di def. Ahmed Aïdara, waxtaan ak sa xel, nga waxtaan ak conseil yi, nga mën a liggéey Géejawaay. Loolu lañ la wutee, wut fale wuñ la xeex, fale wuñ la xuloo. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm. Teg leen fi seen baaraam, dinañ dellu si incha Allah.
Caat kenn demul nga des, kenn warul lay jooy la.